Njaboot gi, maanaam benn njaboot mun na sacrifier benn xar yéene ci membre yépp. Mu amoon ay ustaas yi nga xam ne ni jógoon nañu yëkki weneen gis-gis. Ku ci gënoon a fës aussi di ustaas Iran Ndao. Yéen ñaar ñëpp aussi ngeen nekk aussi ci xolu Sénégalais yi. Mbaar loolee du indi ñagas-ñagas seen diggante wala?
Déedéet, déedéet. Iran Ndao mooy Iran Ndao, Alioune Sall mooy Alioune Sall, ay xarit lañu, ay xarit lañu. Déglu ma nag man audio bi, seetaan ma vidéo bi, lu ma ci for dañ ma ko nettali, ndax bëgguma bañ nit. Man bëgguma bañ nit, moo tax ñaare du ma déglu audio, du ma seetaan vidéo. Man daal damay wax samay wax. Koo xam ne kii boroom xam-xam nga te man awma xam-xam, soo ca waxee loola du ma ci débat, du ma ci tontu, du ma ci wax kenn li nga wax du noonu, li wax mooy dëgg, nangam ak nangam. Man damaa jëlub téere bu tudd Minhajul Muslim, fekk ca ab hadis bu wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam ci jamonoom Abu Ayyub al Ansaari yi nee na nii lañ daan def. Loolu rek laa wax. Léegi nag aw ma benn xarma yàlla ak Iran Ndao ak keneen ak keneen ak doomi Sëñ Abbas Sall ak yàlla xam na ne fii ma toll fii nii nii na ma meloon ci ñoom noonu laa mel ci ñoom ba tey. Yàlla xam na ko. Su ma nit ñi ne lu wax jiit naan ma nee nañu nangam, la ma ca fare kas ne du ma ko ca fare, waaye loolu ma ci fare nag du tax ñu génn ci sama xol bii bu soobee suñu borom. Déedéet.
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf nag ci laaj bi, maa ngi jégalu ñëpp nag.
Fu ñuy daanele aussi di lu ñu seetlu jamono ji, muy nit ñuy làqukat, kilifa yi surtout di làqu jamono ji bëri na, bëri na lool ci réew mi. Loolu moom tiit jaaduwul, signe la wala ab nattu la wala loolu lu mu doon?
Ah, tiit doy jot na kay, tiit jot na, ndax ay nit yoo xam ni ay saxsiyaat lañ, ñuy wax ay nit ñu marque, ay homme de marque lañu, defe naa nu lañ koy waxe. Kon nag tiit jot na kay, ndax jamono ji ñi ci génn àdduna day ñu ñëpp xam, nga xam ne da ngay wax rek ñëpp xam ne diw la. Loolu nag ci réew mi war naa tiital ñëpp, tiital ñu bari, ñu bàyyi xel ci loolu te ñaanal leen, te ñaan lii nag mu dakk. Waaye wax dëgg yàlla, ni nga ko waxee léegi, tiital na ñëpp, man di tiital na ma wax dëgg yàlla. Yàlla na fi yem nag. Waaye ñi ñuy tudd daal, ñuy jóge ci réew mi daal, loolu réew mi war na cee veiller, xaw ma war na cee jële ay leçons yu rëy rëy rëy. Mooy ndekete lu waay barile barile, fu waay mën a toll, noo mën a def, am na koo xam ne kii mooy ñëw ne malaaka mi demal nga jël li ma ko mu indi ko. Programme yëpp yàqu wala programme yëpp taxaw. Yàlla na yàlla yërëm ñu ci jot dem kas néew, yàlla na fi yem wala yàlla na àpp sore. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz, ñu doon rafetlu bu baax jotaay bu ñu sekk ak yow, di aussi nuyu ñu doon seetaan ci Sénégal 7 ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñoo ngi lay bëggee yow tamit tabarakallahu, di xaar mbokk yi xëy na fii ak minute yu gàtt ñu jokkoo ak ñun ci téléphone bi incha allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sénégal 7, jërë ngeen jëf ci teewlu beeg ñun. Ñu ngi leen di xaar ci minute yi ñu dese incha allah ci WhatsApp 77 883 41 83. Bu ngeen ci wootee jot nu, bu ngeen ci bindee message jot nu, ak yu nu demee incha allah ci minute yi nga xam ne moom la ñu dese te doon waxtaan ci lu jëm ci wàllu tabaski ak bind yiñ ci mën a amee. Waaw, mbokk mi jeexale ko ci question yi nga xam ne moom la doon la ñu doon jéem a laaj. Loo ci xam ne jub na, ñu sante ko sunu borom. Lu ci jubul nag du sunu borom, man mii maa doon jéem a wuutu sëriñ si, wala doon jéem a wuutu soxna yi, wala doon jéem a wuutu jàngalekat yi ci barab. Waaw, tabarkàlla. Kon ñu bàyyi leen xel, bàyyi leen nopp, di leen xaar incha allah.
Asalaamualeykum. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk mi, na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Foo nuy wooye?
Maa ngi woote fii bitim réew, ci France.
Ci France, naka waa France?
Waa France ñu ngi fi, alhamdulilah, ñoo ngi sant bu laaw.
Kon nag yaa njëkk a dugg ci ligne bi, soyez bienvenue.
Allahumma amin. Maanaam ñu ngi jégalu te baalu ak ci weer yi nekk nii. Di rafetlu ak te itam émission bi di rafetlu xam-xam yi ci génn.
Alhamdulillah.
Di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal leen fi te may leen wér, yàggal nu fi te may nu wér bu ngeen di waxe, may nu wér bu ñuy digloo.
Amin, ñu bokk ko.
Te Yàlla def ci ñu dégg ak topp.
Amin.
Mu mën ñoo jural mu jariñ jariñ.
Foo dëkk ci Sénégal?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla maa ngi dëkkoon foofu, sorewul ak fi sa école arabe ba nekkoon foofu ci naan antenne 10.
Waaw, d'accord.
Waaw, foofu laa dëkkoon, fi école arabe jëkk ba nekkoon ci booru jàkka ja.
Waaw.
Waaw, foofu laa nekk woon.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Yàlla na Yàlla defal la barke fi nga nekk.
Allahumma amin, allahumma amin.
Defal la fi tawfiix ak wërsëgu yaatu te barkeel.
Allahumma amin, incha Allah. Dafa am lu mu bëggoon laaj tuuti rek.
Waaw, bisimilah.
Maanaam dafa am jëmm ju dafa wax ak soxnaam benn wax ne ko: nangam ji ngay def neexuma, bàyyi ko, sa jukku la. Bu ko waxee loola, mu xam naa déggoowul, mu waxaat soxna ne ko loo lii ngay def ni boo ko baal bis boo ko defatee dina la may sabaat. Yàlla dogal na jëmmi jamono soxna sa xam naa fàtt na loolu, defaat lu mel lu mu def nag tax mu aay. Waaye léegi nag muy laaj nag ndax loolu passé mu tabi wala du passé mu tabi, ndax ginnaaw gi nee na dafa moom laaj na soxnaam ne ko mu laaj ko, waaye kooko dafa dem ci benn ustaas mu wax ko ni bu ëllëgee borom këram mu waxee noonu waaye garaw. Léegi nag comme man aj ku lay déglu la.
Ndeysaan.
Ku nawee sa xam-xam la, nawee ni ngay waxe.
Alhamdulillah.
Ma ne nag tey jii bu fekkoon ne mbokk mu ñëw na teew ci sa kanam de laaj att bi, loo koy attee?
Da ngay coupé am da ngay taxaw?
Ah.
Ma ne da ngay coupé ma tontu la wala da ngay taxaw?
Waaw, bu la neexee nga tontu, bu la neexee ma coupé.
Waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk mi, jërëjëf ci sa laaj bu am solo bi. Laaj la bu am solo bu ñuy laaj ci penc mi. Fase moom lañ tuddee fase mu ñu wékk. Fase mu ñu wékk ci dara. Ku ne jabaram boo xàmpee màngo, gis nga nag bu noppee bu ne boo xàmpee màngo, ñaar mooy am: fase naa la wala danaa la fase. Bu ne boo xàmpee màngo danaa la fase, fase gut. Waaye bu ne boo xàmpee màngo fase naa la, bu xàmpee màngo rek fase ma dugg na. Kon ginnaaw jëkkëram na ko bàyyil nangam, soo ko bàyyiwut danaa la fase, su ko defee fase gu ko, dañuy xaar ba xam day valider fase même déet. Waaye su fekkee def na ko soo defee nangam mooy sa fase wala fase naa la, kon su defee loolu fase ma tàbbi na. Jërëjëf ci sa laaj ba am solo bi. Nuyul ñu waa France yëpp, merci. Mbokk yi, laaj baa ngi noonu, tabarakallahu. Suñu numéro baa ngi nii ngeen di gis mu affiché: 77 80 883 41 83. Encore ku ñëw ci ligne bi ñu jël ko, incha Allah. Am na ku ne ci yoon bi. Mbokk mi, asalaamualeykum. Asalaamualeykum. Asalaamualeykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ki, na nga def?
Waaw. Tata Aliou Sall.
Waaw.
Na nga def?
Maa ngi fi. Foo ñuy wooye?
Man lay wooyee Malika.
Malika.
Malika, waaw.
Waaw, bisimilah, naka waa Malika?
Alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm.
Acca, bisimilah.
Waaw, man tudd Alhassana Diallo.
Alassane Diallo.
Waaw.
Bisimilah Diallo.
Gërëm sa émission yi. Jërëjëf yi, yal na la Yàlla fay.
Amiin Diallo, ñu bokk lépp.
Te guddal say fan.
Amiin.
Ñaanal la en temps sans ordonnance.
Amiin, 100 ans sans ordonnance, amiin.
Waaw, te bokkul ak di at yi nga dund.
Ndeysaan, amiin.
Waaw, te ñaanal suñu xalifa yu wàññeeku yi, yal na la Yàlla yërëm, yal na la Yàlla
Amiin, jërëjëf.
jéggal. Te man damaa kontaan ci yow rek, man na la woo.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, nu it kontaan nañu.
Nga nuyul ma Mbacke Sylla ak Oustaz Saliou Mbaye.
Danañ ko dégg incha allah.
Waaw, jërëjëf, yal na la Yàlla fay.
Amin, amin.
Te milliards yi nag yàlla na gaaw a ñëw nag.
Incha allah, 52 milliards.
Waaw, 52 milliards.
Incha allah, jomb léegi tey mu ñëw, embouteillage bee ko téye rek.
Waaw.
Jërëjëf. Ñu ngi jaajëfal mbokk moomu di ñu wooye ca Malika fii ci biir réew mi, tabarkalaaw, àndoon ak ñun ci jataay bi. Ñoo ngi bëgg lool ci dugg bi mu dugg, ñaan yi mu ñaanal yàlla na nangu ci nun, nun tam ñu ñaanal ko ñaan yooyu, nu bokk ñun ñëpp, tabarkalaaw, jëriñoo ko fi dunya wal axira. Kon ñu ngi xaar keneen ci 77 883 41 83 fii ci Sénégal 7.